Valeur yooyu tumranke ci réew mi moo tax tey ji ay Sénégalais yu jàpp ne li war a defar réew mi dafa war a jaar ci seen loxo, ku ci nekk ci ñoom joxante loxo. Laata ñuy ubbi ndaje mi nii ak taskatu xibaar yi, liggéey nañu ci lu tollu waxtu. Ay kilifa parti, ay kilifa mouvement, ku ci nekk wan nañu leen ko. Ay kilifa yoo xam ne seenuk liggéey ci Sénégal kenn natablewu ko ci fànn wu nekk. Ñooñu ñëpp tey jii boole seen doole, boole seen xalaat, boole seen yéene, ne lenn dong lañu bëgg: xàccandoo, dóorandoo ci ab coalition bu mag bu ñu tuddee la Grande Coalition Gëm Sa Bopp. Toll nañu ci 10 parti politique, wan nañu leen leen. Toll nañu ci 10 mouvement, wan nañu leen leen. Toll nañu ci 10 personnalité, di ay nit ñoo xam ne takk nañu ay ndomba tànk ci réew mi, ñoom it wan nañu leen. Ñu ngi leen di sant, ku nekk ci ñoom, ci kóolute gi nga xam ne am nañu ko ci suma jëmm ji, suma jëmm ju xeebu ji, waaye jël ma def ma président bi nar a jiite la Grande Coalition Gëm Sa Bopp. Maa ngi leen di sant bu baax, président yi nga xam ne ñoom ñoo ma fal ci daraja jooju. May wax rek ne lii juddu tey di Grande Coalition Gëm Sa Bopp ñaax la, nde ñu ngi ci woon, waaye gën ngeen ñoo làbbali. Ça veut dire dootuñu tëddati, dootuñu nelawati. Benn yéene dong lañu am, mooy fexe ba nit ñi bu ñu xiifee mun a lekk, bu ñu feebaree faju, waaye képp ku ñaq sa ñaq mun laa jariñ, parce que loolu mooy li ñu gëm. Te ñoom ñii it ci waxtaan yi gën nañu ko firndeel. Ma ne leen dinaa sol suma dàll dem ci képp koo xam ne jàpp nañu ne bu ñu waxtaanee ak moom, Sénégal dana am beneen xar kanam bu bees. Kon danañu ci taxaw. Waaye ci jamono yii nga xam ne bari na ñu nekk ci njàqare, Yàlla moo yor ay tawam, waaye sañ nañoo fàggu ba bu tawee ñu teg ko ci ay canal yu koy yóbbu te mu bañ noo indi li jafe-jafe. Foofu la àdduna toll. Mais gis nañu ne inondation yi bari na Sénégal. Ñuy massawu surtout waa Touba, waa Kër Ñang, Ndaamaatu, yoonu Daaru, gis naa la fa xew. Banlieue bu Dakar, ñoom bu nawet jotee rek seen fit dem. Abdoulaye Ba xam na ci dara. Di massawu waa Joal, massawu waa Ndar, massawu waa Mbour, parce que dëkk yooyu daanaka inondation yi indi na fa ay jafe-jafe yu tara tara tar. Waaye day wane rek tële goo xam ne ñii jiite Sénégal ci lañu nekk booba ak léegi. Ñàkk a mën, dëgër bopp boo xam ne ñii ñu jiite booba ak léegi ci lañu nekk. Li ñu ci dugal ci xaalis, kenn ku nekk ci yéen buñ nee la 2012 ak léegi dugal nañ ci 1000 milliards, da ngay taf sa gémmiñ. Mais ku ne xam na ne 1000 milliards ya ñoom ci seeni poche la dem, mais demul ci jafe-jafe askan bi. Et loolu nag dafa nekk tey jii une demande sociale, ni ma ko waxee sànq, ndax li ñu bëgg mooy nit ñi seenug nekkin ak seenug dëkkuwaay gën a ñoŋ. Loolu Abdou Karim Sakho mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu dëkkuwaay, environnement ak li ko wër, mu ngi ciy liggéey. Am na sax lu mu ci génneendi, mais danañu ko gën a liggéeyaat ba gën ko tasaare. Nga xam ne ci la Grande Coalition Gëm Sa Bopp, ay boroom xam-xam yu biir yu def seeni preuve ci stade bu nekk, ci niveau bu nekk ci Sénégal, ñoom ñoo composé Gëm Sa Bopp. Kenn mënut wax nag jamono jii te waxuloo mbugal gi ñuy mbugal askan wi. Waxoon na ne l'opposition dina leen maasale, réduire jusqu'à la plus simple expression. Loolu la waxoon.
Waaye daf ñoo digoon yoonu yokkute, mu ngi ko doog a tàmbali nag, parce que nen sax yokku na. Ah oui, mu ngi doog a tàmbali yoonu yokkute. Yoonu yokkute Sénégal, jàpp leen ne mu ngi doog a tàmbali, parce que tey jii lépp lu nit soxla ci Sénégal yokku na. Effectivement, loolu mooy yoonu yàqute. Te conférence des leaders, ci ndaje mi ñu am tey ba taxawal la grande coalition Gëm sa bopp, jox nañu ma feu vert ngir ñu waxtaan ak ñépp ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi te war a dugal seen loxo ci lu saafara tawatu askan wi. May fàttali rek ne tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu langue politique bi, Sénégal mu ngi leen di bàyyi xel. Yéen ñi féeteeg langue politique bi, Sénégal mu ngi leen di déglu, parce que li ñu bëgg mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk di toskareloo réew mi, ñi nga xam ne ñoo fi nekk di yàq Sénégal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk di indil ay jafe-jafe Sénégal, ñooñu ñu mën a seet nu ñu def ba daal di leen fi jële. Loolu conférence des leaders wax nañu ko. Waaye ma leen di soññ rek, yéen ñiy def politique ci Sénégal, nit ñi dañoo sonn ci waxu politique. Nit ñi dañoo bëgg ngeen leen di wax jafe-jafe yi ñuy dund, mooy li ma fi lim léegi: inondation yi, dund bi, lekk gi, lépp lu ñu seeral, te kenn ku nekk ci yéen nekk ca la mu nekk, waaye yittewuwul jafe-jafe yi askan wi am. Kon ma leen di interpeller encore une fois, yéen ñi nekk ci classe politique bi yépp, ngeen bàyyi xel askan wi, parce que bu ñu leen falee, Yàlla ak ñoom a tax. Kon nañu leen bàyyi xel bu baax. Di wax rek ne conférence des leaders, maa ngi leen di sant bi ngeen ma joxee dogal, bi ngeen ma soññee ne ma mën naa dem waxtaani ak coalition bi ñuy taxawal ci opposition bu Sénégal. Yàlla dafa def tey jii kenn du wax ci mbirum politique ci Sénégal génn ci Gëm sa bopp. Dañuy nangu ndogal rek, waaye ndogal woowu ku mel ni Khalifa Sall nangu na ko, parce que tàllal nañu loxo. Wax naa ko conférence des leaders, yónnee nañ ñu charte bi, danañu ko examiner. Waaye ñoom conférence des leaders jox nañu ma quitus ne ma nañu dem dugg ci biir coalition boobu ñenn ñi jàppe coalition des grands. Kon cinquième grand am na.